Lamine, ñu nuyuwaat leen, ziar leen ki suivre Lutte TV. Franc ngi nii ngeen di gis. Gora Sock nag moo woote ndogu tey fii, mais Franc, li ma jaaxal, Franc day wër di ndogu. Xam nga dañ ne Babacar ay wër di ndogu, mais xoolal Franc, xoolal ma Franc. Man Franc wala Franc léegi day wor wala qu'est-ce qu'il y a? Dañ doon Babacar ak Lamine ay wër ndogu yi, mais yow daa mel ni da ngay wër ndogu tamit. Daa mel ni ndogu yi neex na de. Franc, maa ngi lay bëgge.
Non Babacar, maa ngi lay ziar. Man waruguma ndogu de, Babacar.
Fan laa la fekk fii tey?
Ah, kër Gora Sock la, sama copain, sama doom ndey. Waaw, bu ayee foog ma ñëw, xam nga, soutenir ko, jàppale ko tamit, waaw.
Mais di nga ndogu wala doo ndogu?
Non, damay bàyyi, mais naa bàyyi ba gars yi ndogoo pare.
Mais
Comme man waruma woon, naa bàyyi ba gars yi ndogoo pare ma soog a ndogu. Mais moom est-ce que dina seetaan loolu?
Sa waay da nee na warul ndogu, xaw ma nag. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay, Babacar. Waaw, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu sama dëkkandoo yi dëkk fi yëpp, di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñëw nañ tey ndogu si, di nuyu Garga 2, Franc, samay doomu ndey lañ.
Garga de mu ngi si biir.
Waaw, mi ngi si biir, waaw.
Ah, kon nañ leen dugg si biir ñu xool Franc. Acca, Franc nag nee na du ndogu. Lamine, nañ dem ñu xool. Ah, Garga de ngi nii. Heureuse Lamine Garga, bëgg naa la.
Waaw, maa ngi lay ziar, Babacar.
Tey de ñu ngi ñëw fi Cambérène 2, fekk si Gora, fekk la fi, fekk fi Franc.
Waaw, xam nga tey suñu doom day moo ñu invité ndogu, ñu war a ñëw ànd ak moom ndogu ci jàmm ak salaam. Gora Sock, waaw, ñu ngi koy ñaanal combat bii mu jëm, Yàlla defal ko ci ndam bu sedd guy bu amul benn werante ci barke yonente bi. Moom suñu waay la, suñu xarit la, wax dëgg Yàlla yéene nañ ko. Baye Fall moo invité tey gars yi ndogu.
Kon ñu dugg, Lamine. Kon gaa yaa ngi nii, waa kër Gora Sock a ngi nii, jox nañ ma tàndarma. Acca Lamine, bismillah. Lamine, gaa yaa ngongu, ñu ngi diw beurre bi, ñii di diw chocolat ji, ñii di diw mayonnaise ji. Modou Lo ne na bëgg ndogu wàcc ñu, moo tax ñuy wër di def lii maag yow. Loolu la wax. Waaye loo ci mën a dégg daal, gaa yaa ngi diw pharmacie ak ñoom seen Lamine ci luttetv.com. Gora Sock ngeen xam ko, mu war a bëreeg Baye Mandione. Waaw, ca Ndar jam production jaar fa, suñu xarit, suñu rakk jamaykee moo tëgg loolu. Gora, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay, Babacar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama xarit yi fi teew yëpp tey. Kontaan naa trop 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 trop, ndax woote ñu wulee dafa neex. Sama xarit yëpp teew nañ fi, ku mel ne Libaas, ñoom Ibra Fall, ñoom Tafa, ñëpp mënu ma lim quoi. Mais rawatina Garga 2 ak Franc mi am dama am combat, ñu may jàppale entraînement, di sonn ci man chaque jour, waaw.
Franc moom am na lu ma yóbbante sax, nee na da nga ko àbb temps yi santam, te weeru koor la ñu wax. Sant boo ko àbbee mooy xanaa doo woor la bëgg a wax moom.
Non, moom moo àbb sama sant, moo ne ma noo sant kay, moo koy jéem a sant Fall rek te bàyyi gomis bi, waaw.
Mais yaa ngi woor?
Waaw, ñi ngi si de, waaw, ñi ngi si.
Yaa ngi si koor gi, góor?
Waaw, ñi ngi si koor gi, ndax ñun ay Baay Faal lañ. Waaw, suñu waxee, suñu nekkee dara ko nëbb rek, dafa mel ne gëmuñ loolu, te luñ gëm la ñuy waxee quoi. Ñun ay Baay Faal, ay taalibe Maam Seera Fall lañ, te luñ gëm la ñuy wax, waaw.
Gora Sock, weeru koor wi, Baye Fall lu ko ci war?
Waaw, comme nuñ def tey rek, war na ko Baay Faal, war na mandoot ak di jéggulu, di baalu àq ñi nga xam ne yaa nga leen tooñ, ak di mbalagante kafre, waa ak bernde yi quoi. Loolu moom liggéeyu Maam Seex la, waaw. Soo yoree dara, nit gën la ko bëgg, nga jox ko ko. Waaw, loolu Baay Faal war na koy def, waaw.
Woor di entraîner, noo koy defe? Maanaam boo wooree, séance yi nga doon def ngay continuer avant koor gi wala da nga koy améliorer ci biir koor gi?
Waaw, comme ni nga séance yi nga def, deux séances yi ma def yooyu laay def, mais damay changer heure bi. Dama koy def nocturne quoi, guddi gi. Su ma defee guddi gi, ma entraînement guddi gi, ma jógee fa dem salle, waaw.
Comme li xale yi li ñu daal faral di dégg temps wu xale, wooru gàlle, góor a mas na kaa def wala?
Waaw, mos naa dafa wóor gàlle de, waaw.
Foo defee woon loolu, Dakar fii wala fële dëkk ba?
Dëkk ba, dëkk ba. Ma bàyyi woon sama ñoom yaay dem tool yi quoi, ñu togg añ bi, xam nga dañu doon tool teel togg añ bi quoi pour xale yi, ñu tëj ci li ma jaar si ginnaaw, tibb si bool rek dóor, waaw, mën naa ndox.
Waaw, kon góor a leeral na Lamine wooru gàlle yi. Ma ba tey nag may nuyu gaayam yi, Garga 2 ak Franc, nga xam ne foo ko gis gis leen fa. Mais bu ñëwee nag si làmb ji, góor a yaa ngi si làmb ji. Góor a, ci lu gàtt, say combat, nombre de combat yi xam nga ko?
Waaw, xam naa combat yi mu bëre. Maa ngi bëre 12 combats.
Say victoire ak say défaite nu mu tëddee?
Am naa si benn défaite, am naa ci 11 victoire.
Kan moo la daan?
Waa kii moom daan quoi, Batista Pikine.
Yaa tey seen ngi ne fu ngeen mujje?
Waaw, man loolu moom daanu ma, xam nga daanu boo xam ne da nga daan ki ba ñëw ñu naan ay dañ koy jox recours ak yooyu, xam nga daal. Mais bu dee moom dañoo jàpp ne ma daanu, may naa ko victoire, man maa sama yoonu làmb.
Kon góor a jàppal na am nga ñaar défaite, ndax le règlement c'est le règlement. Yaa ko daan ci géew bi la arbitre bi wax, mu dugal recours, ñu jox ko ndam, te loolu ay loi la yu fi CNG teg, nga ciy bëre, sa morom di ci bëre. Kon accepté na am nga ñaari défaite.
Waaw, kon garaawul, am naa ñaar defet, waaw.
Xam nga sport la ñu wax, am na ay règle. Xam nga règle yi nag mooy atte. Voilà, moo atte jox ko faveur ndam au niveau du CNG. Loolu moom dañ koy nangu rek dem wuti leneen, wala du noonu?
Waaw, noonu la, noonu la, waaw.
Léegi yaa ngi ci làmb ji, comme noonu nga ko waxee, say ndam ak say victoire noonu la demee. Kon mën nañ ne parcours gi baaxagu na, macha Allah. Mais làmb tam dinaa la laaj ci lu gàtt rek, inspiration bi la ci dugal fu mu jógee?
Waaw, xam nga ñun suñu kër dafa amoon na mbër. Dama fekk sama mag di bëre. Mais boobu dama doon dem làmb di seetaan, yenn saa yi ma toog cumikaay. Mais suñu koñ dafa bëri woon ay mbër. Suñu koñ ci gox yu ëppoon mbër, suñu koñ ci la bokk. Suñu Non, koñ bi ma dëkk nii.
Ban dëkk la?
Waaw, fii Cambérène, gox, waaw, gox bu ëppoon ay mbër fii ci la bokk. Ndax gars yi ngay gis yi parce que ñëpp ay mbër lañu woon. Ah, foofu limee kenn mënoon mbër, yaakaar naa bas laay ñi des ñi ngay gis ñëpp ay mbër, ay ñoom Libaas, ñoom Ousseynou Laay ñëpp, ay ñoom Ibra Fall ñëpp ay mbër lañu woon. Dañu ay mbër yu bàyyi rek.
Góor a bari ngay ancien gloire de kon ñi ma gis nii ñëpp.
Sama koñ moo ay ancien gloire. Moo tax sooy bëree, moo tax sooy bëree, xam nga gars yi lay wax bëreel nii, defal nii, defal nii. Fii moom xam-xamu làmb bëri na fi moom. Ancien gloire bëri na fi de, waaw.
Ah, ancien gloire yaa ngoog. Nga léegi nag loolu, kon loolu moo tax góor dugg si làmb.
Waaw, loolu moo dugal ci làmb.
Góor am na mbër bu muy supporter avant muy nekk mbër?
Waaw.
Kan la?
Yékini, waaw.
Kon kay mën nañu idole bi Yaxya la.
Waaw, Yékini moom doon naa ko supporter, xam nga, di ko ñaanal, moom bàyyi na làmb, xam nga, li des ci carrière yàlla na ko yàlla may wér. Waaw, maa ngi ko koy ñaanal.
Ban combat Yékini ngay fàttaliku ba tey mu des ci yow?
Waaw, combat Yékini ak Tyson Léopold bi mu ko mbote woon quoi, boobu moom fàttali naa ko bu baax a baax. Combat mu marqué la ak bu mu jàppee ñaari ngemb baa booy wëndeel ko bi bëggay naan c'est le meilleur. Combat boobu xam nga jàpp naa ko bu baax, waaw.
Loolu neex ci moom tamit ba nga ko doon loo doon xool ci moom ba gis ko ba mu ba bëgg ko di ko supporter?
Waaw, comme ni mu duggee làmb, affaire cosaan yi, dal bi, bëre ci fula, loolu fonk naa ko si moom quoi, waaw.
Léegi bu ñëwee nag si yow, nga dugg si arène bi di def ay combat boobu ba tey yàlla di la may ay ndam, gis nañ la tamit ci mbapat yi nga di ci participer. Ren ñaata yoon nga dugg si, nga dem ci mbapat ren?
Ren dem naa ñeenti yoon, ah, waaw.
Gagné ñaata tournoi?
Ñaar drapeau laa si gagné, ñàkk ci benn demi final ak benn troisième tirage.
Kon daal ren loolu nga defagu. Mbapat tamit gis nañ la ci bu baax, at yëpp nga di ci bëre bu baax wax te nekk mbëru arène. Loolu day wane ne kon mbëri arène yi, même bu ñuy bëree ay grand combat, war nañuy ñëw ci lutte simple bi ci wane seen bopp, bu dee wóolu nañ seen bopp ci lutte simple.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax boo nekkee xale, xam nga, nekk ak say nawle, sa su ngay ñaan, loolu dafa metti. Sa su may ma 100, may 1000 francs, xam nga lu yombul ci gor quoi. Moo tax yenn saa yi foo nga jaayante sa bakkan wuti, su la yàlla mayee nga sant, soo ñàkkee sant, ndax mul sa su yaayam te mooy sa bopp, bu doon da ngay may sa bopp, da ngay dem tibbi, doo liggéey sax. Mais dem wuti foofu rek ay 100 litres, yàlla kenn la wala mun may quoi, mun ko may ñëpp, waaw.
Franc gis nañ ko ci lutte simple bi, ngeen bokk parcelle di ànd guddeeg bëccëg, mas ngeen a daje ci lutte simple bi bëri yéen ñaar?
Franc waaw, daje nañ ay maintes fois, daje nañ Dakar, daje Sokone, daje Fatick, daje nañ ay maintes fois maa ngi moom.
Képp lu mu daan?
Franc est-ce que ëpp moom moo ëpp lu ma daan de, waaw.
Mais du ngeen daje di nooyal ak combine ak yooyu, da ngeen di bëre ba mu jeex?
Waaw, dañuy bëre, dañuy bëre kay, buñ bëriwul la ñuy def.
Am na bu ngeen def ren Iba Mar, xaw ma de, gars yi mere woon nañ leen lool.
Waaw, loolu mënul ñàkk nag. Yenn saa yi da ngay tolluwaay. Franc dafa teel takk ren ngemb bi. Avant may agsi di takk, moom jël nañ quatre drapeaux yaakaar naa. Kon moom war na am su ma ko jotee war na ma may. Loolu rek lay demee, mais dara. Keneen koo ko defee rek te ngeen nekk ay dëkkandoo di ànd, yenn saa yi ngeen bokk reer, bokk fu ngeen fanaan, foo ngeen def loolu.
Est-ce que lamb may war na cee am?
May waru si am. Moo tax bi ñu wooyee bëgg ñu suspendre, après dañu wax chaque lamb kii dem kii toog, waaw.
Ren nag arène bi gisaguñ la ci, waaye balaa ñu ñëw sax ci ren, daaw da nga bëre combat bu am bi nga koy jël bëri woon na coow sa diggante ak Cobra. Combat bi nga koy jël, waxi nit ñi yaa ngi ko doon dégg?
Waaw, dégg naa waxu nit ñi, waaw, mais waxu nit ak li nga war a li nga jël décision yi jël ko bokkul. Ma combat wax naa bu ma koy jël, maa ko jël sama bopp, te wax naa ko bi suñu bëree naa la wane. Am na ay amateurs yoo xam ne dañ doon wax booy bi lu muy wax ni man dina ko wane, ndax kii lu mu bëgg lépp mën naa ko. Moom bëggul ku koy attaqué te bëggul kuy dox si kawam tout le temps, moom day bëgg dox sa kaw di dóor, te loolu jàngat naa ko ci moom bu baax, moo tax ma ne kii nañ ma ko jox, waaw.
Confiance boobu kon loolu nga jàngatoon ba jàpp ne su ngeen bëree da ngay am avantage ci moom ba di nga ko mën a daan ci biir bëri.
Waaw, ma jëlaat combat bet gën a seetaan combat am ak Alioune Diop, ma xam ne kii mënu ma daan. Lu mu bëri ak Alioune Diop, maam bu ñu fa bëree bala ñu fa egg ma tëral ko, te da ciy sonn teg si. Waaw, ndax moo ko Alioune Diop jàppante bi dafa bëri te bëree wuñ, waaw.
Bàyyi ma ñoon dama li ma lay laaj mooy xam nga ko?
Waaw, xam naa ko ndax yàgg naa ko seetaan, daggal naa ko billet ba tàyyi, waaw.
Di ko seetaan?
Di ko seetaan.
Loo gis ci moom?
Waaw, gis naa ci moom jom ak fulla ak ñeme.
Gis naa ko si moom.
Jom, fulla ak ñeme. Yéen ñaar ku ko ëppale?
Waaw, yaakaar naa nag moom ëpp ma fulla moom. Te jomu bëre moom, soo mënee bëre sax jëru nga koy wax. Waaw, bu dee moom wàllu bëre bi rek, maa ngi moom si kàttanu Yàlla maa ngi bokkuñ quoi.
Fit wi nga bàyyi, yéen ñaar fit ku ko ëppale yéen ñaar?
Non, man nag affaire fit moom yaakaar naa benn mbër ëpp ma ko. Ndax man du ma gis sax mbër wala ma gis mbër yu dox ma am lu may sóoraale ci moom. Man ñu may kontaagal rek su may bëre ak ñoom jëru may xalaat benn mbër, ndax am nañ doole, mën nañ bëre. Waaw, am na doole, Franc am na doole, Ramda am na doole, kon man ñu may contact am nañ doole. Waaw, mais man Njoon maa ko mën. Li tax maa ko mën mooy dama ko war a daan, ndax ku war a nekk, ku war a bëre champion yi, il faut nga daan ay champion de. Waaw.
Yaa man Njoon nga wax de, Baye Mandione day lamba metti na benn. Dana xeex, dana bëri, te aw fitam moom Sénégal moom buñ doon laajte ndax Baye Mandione am na ko xale sax boo ko waxee dina leen boromu fit la.
Waaw, dina xeex, dina bëre. Mooy tax dinaa xeex, dinaa bëre bu soobee Yàlla. Waaw, te yaakaar naa bu ñu xeexee dañ xam man xeexkat laa, am bërekat laa. Ndax man yaakaar naa ba mu dalee bëre ba léegi pour mbër tuuseegu ma quoi. Mais ndax xam ne loolu lépp ci loxoy Yàlla la. Mais man bu soobee Yàlla su ma ñëwee daal dinañ xam ne am na ku ñëw quoi. Waaw.
Mbër tuuseegu la, bu la mbër tuusee nooy def?
Waaw, xam nga mbër moom bu la tuuseet da ngay xool noo bëree rek. Man moom damay bëree, soo ma dóoree damay fayu, mais damay bëre de. Waaw, mais faale mu benn mbër buy xeex wala bu dul xeex.
Baye Mandione am nay foor?
Baye Mandione waaw, am na foor nag.
Yan foor nga gis si moom si bëre?
Gis naa rasu bi ak mbot bi, waaw.
Ñaar yooyu kese nga gis?
Waaw, ñaar yooyu laa gis.
Faiblesse gis nga si moom, faiblesse su bëre?
Faiblesse su bëre yaakaar naa amu ko de.
Ñaar kese nga fi wax kat, te bëre bëri na. Teq ngi fi, noojoo ngi fi, wër ndombo ngi fi, lépp, te yow ñaar rek nga fi wax.
Déggoo borom xam-xam yi, waalo waalo yi neen boo mënee rasu rek mën nga bëre, kon kay mën na bëre, day rasu waaw.
Mais côté bëre ci loo xam ne wër na fii boo fa jaaree mu yomb ci yow, gisoo ko ci moom?
Man fépp fu ma jaar day yomb ci Njoon. Ku dul Njoon sax su ma jaar ci moom day yomb, mais Yàlla moo dogal ma nekk niveau bi jógaguma fi. Mais ku dul Njoon laa su ma jaaree ci fu ma waree bëreeg moom day jeex.
Tur bi nan la?
Ousseynou Laye.
Loo ñu mën a wax si Gora ci lu gàtt?
Waaw, Gora moom liñ mën a wax ci moom bari na, parce que nit la koo xam si nii ku oyof la, yëg doomu aadama, te xaalisam alalam du ko booleeg doomu aadama, loolu xam nañ ko si moom. Te tam entraînement fonk na ko fonk koo xam si nii moom entraînement moom kenn du ko ci soññ. Suba teel mi ngi entraînement, ngoon mi ngi entraînement. Kooku nag kon yaakaar naa ni su bëggee bëre pour nga jàppale ko ci day yomb. Waaw, parce que moom day entraîné normal.
Ba tey rek mbër yi am nañu ay xarit, ki tamit si nitu Gora la bokk yaakaar naa. Tur bi?
Baslaay.
Baslaay. Gora ci lu gàtt, yaag moom xamante bi nan la demee?
Waaw, xamante bi moom comme relation nit ak nit, mën nañ ni sax ñun làmb moom boole wuñu quoi, parce que ñoo bokk koñ bi. Xam nga Gora nekk nit koo xamante ne nit ku neex a àndal la. Ni muy ànd ak man noonu lay ànd ak gaa yëpp, moom gaa yëpp la yemale fii. Waaw, làmb nag moom lay suivre, ñun tamit moom lañ bëgg, Yàlla dogal boole ñu ñuy ànd di ko jàppale ci làmb. Mais mu nekk nit koo xam ne nit ku neex a jàppale, parce que moom kenn du ko soññu ci dem entraînement, te bu ñu nee mbër rek moom entraîné moo tax ñu naan mbër.
Waaw, yéen ñaar xanaa yow sax yaag Gora laay wax, xanaa Gora sa mag la?
Oui, Gora sama mag la, oui, sama mag la kay.
Mbaa du nekkul mag ju lay wan dooleem des fois?
Non, grand bu baax la moom, wax dëgg si Yàlla.
Mu ngeen di dundee yéen ñaar?
Non, dund ba neex daal ñu ngi koy dund man ak moom, xam nga mooy loolu quoi, di wax ni grand bu baax la daal, sama grand la, mais sama grand lépp la, xam nga. Mais xam nga la moom xam nga rek, mais xam nga moom instant bi nii ma xëy na maa ngi sonn ci moom quoi, mais ñaar ñi moom rawatina ñaar ñi quoi, muy Baslaay, Ousseynou Laay, xam nga ni ñu sonn ci moom, xam naa ne man mi bokk moom ndey ak baay sax xëy na sonn moo noonu quoi, ndax ñoom ñooy léppam quoi, ñooy léppam, parce que xam naa li ñu daj ci moom man dajuma ko ci moom quoi. Billaay wóor na Yàlla, Yàlla na Yàlla fay rek.